Asalaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee fan yii gars yi, di leen toppal champion yi, def bilan mi saison, maanaam mbër bi ñaata ñaata final la am ci mi saison bi. Tey nag champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Toubacouta, ñu gën ko am ci buuru Saloum wala nga ne borom jamono. Waaw, l'enfant chéri de campement Ngeko. Toubacouta nag moom la ñu war a defal bilan mi saison, ñaata final la am, fu mu ko jëlee ak ñan ak kan la daan ak ñan ñoo ko daan. Waaw, Toubacouta nag gars yi, boo leen xoolee depuis bu ñuy defee recensement bi, moo am na 10 final. 10 final yi nag, 6 la gagné, ñàkk ci 4 yi, maanaam 4 perdus yi. Ñu ñëw si final yi nga xam ne Toubacouta buuru Saloum moom la jël rek ci mi saison bi. Le 24 octobre 2021, Toubacouta jël na fu ñuy naan terrain gaal gi. Terrain gaal nag, Gadiam Moundé ah wala nga ne Gadiam Mané moom la daan final. Bu ñu jógee foofu, le 29 octobre 2021, Pointe Sarène, Toubacouta jël na foofu Total bu Joal, moom la daan final. Le 13 novembre 2021, ñu dem ba Ndiaffate. Ndiaffate nag, Toubacouta jël na foofu ku ñu naan Original, Original bu Mbel Soob, moom la daan final. Le 21 novembre 2021, yéen ñangal, Toubacouta jël na foofu aussi ku ñu naan Njool, Njool bu géant, moom la daan final. Le 4 décembre 2021, ñëw bu Dakar, arène Adrien Senghor bu Grand Yoff, Toubacouta jël na foofu aussi ku ñu naan Mbudaay, Mbudaay moom la daan final. Kon nag gars yi, boo leen xoolee, looloo nekk six final yi nga xam ne Toubacouta moom la jot a jël ci mi saison bi. Terrain gaal gi la, Pointe Sarène, Ndiaffate, Ñangal yéen, Adrien Senghor ak Njogoon. Njogoon aussi, Toubacouta jël na Njogoon. Njogoon nag boobu, boo xoolee, le 16 mars la woon, le 16 mars 2022, général Malika moom la daan final. Kon gars yi, loolu nekk six final yi nga xam ne Toubacouta jël na leen ci mi saison bi. Njogoon la, Adrien Senghor, Ñangal yéen, Ndiaffate, Pointe Sarène ak terrain gaal gi. Bu ñu jógee ci final yi Toubacouta jël, ñu ñëw ci final yi nga xam ne Touba ñàkk na ko ci mi saison yi. Quatre final la ñàkk ci mi saison bi nag gars yi. Le 14 novembre 2021, Toubacouta ñàkk na final Iba Mar Diop, ku ñu naan Libidor, Libidor bu Grand Yoff wala nga ne Libidor bu Kayar, moo ko daan final. Bu ñu jógee foofu, le 20 novembre 2021, ñu dem ba Nianing. Nianing nag, Toubacouta ñàkk na foofu final, ku ñu naan Maam Ndour, Maam Ndour bu Mbazis, waaw, moo ko daan final. Le 5 mars 2022, ñu dem ba Mbam Loog. Mbam Loog nag, Toubacouta ñàkk na foofu final, ku ñu naan Simon, Simon bu Ñoojoor moo ko daan final. Le 27 mars 2022, récemment, Thiomby, Toubacouta ñàkk na final, ku ñu naan Ordinateur Modou Faye Yàlla Sinik moo ko daan final. Kon gars yi, boo leen xoolee, looloo nekk quatre final yi nga xam ne Toubacouta ñàkk na leen ci mi saison bi. Iba Mar Diop la, Nianing, Mbam Loog ak Thiomby. Kon nag Toubacouta buuru Saloum, ñu ngi lay encouragé, xam nga, di la félicité encore. Lu des saison bi gën a neex lu jot a jàll. Aca gars yi, bu leen fàtte abonné wu Zambro TV tout droit, ah, laal cloche notification bi. Jaajëfatee.
Toubacouta. Toubacouta. Aja Touba. Aca sama gaa, Toubacouta lu